Baay Seex.
Kooru Baay Seex.
Studio ba mu sancoon fa Daaru Mannaan, Seex xëy na di ko dekkal, réparé yeey paan. Studio ba mu sampoon fa Daaru Mannaan, Seex xëy na di ko dekkal, réparé yee paan. Fadlukan ma ko jàngal photo caméra, xam na dëkk bi daawow ba romb saxraa. Làmb naa fu ne taxtil ma am ca am koom. Appareil photo laay jël mu faj samay góom. Maa ngi génn di wër gox bi ngénte ak céet. Koor gi daana fi am conférence tareek feet. Tey fajar ba ca ngoon maa ngi dox gisub géew farmata fu ma seen ñaari nit di fay teew. Romb naa fële ngénte ma dem fa tey xool. Fekk buntu ba lañ tëj, ma xam ni day cool. Dëkk baa ngi ne seen ndaw amul lu fiy riir. Koo fi gis ma nga def masque paa yi ak meer. Dëkk baa ngi ne seen ndaw amul lu fiy riir. Koo fi gis ma nga def masque paa yi ak meer. Ndekte yoo korona tax ñu aaye booloo. Lii ma xañ la ma daa am ma dal ni xaaloo. Lii ma xañ la ma daa am ma dal ni xaaloo. Delsi naa sama kër, yaa ngi ci kooru Baay Seex. Koor gi ak korona bi xanaa dadul jeex. Settitet mi la mbas daal xamul jalak joor. Foofoog ne du fa xiin rek mu taw fa bam loor. Settitet korona daal xamul jalak joor. Foofoog ne du fa xiin rek mu taw fa bam loor. Foofoog ne du fa xiin rek mu taw fa bam loor. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.